بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري. واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة بها أنال وطري. والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد السابقين واللاحقين، وعلى آله وأصحابه غر الميامن، ورضي الله عن برزق الكبرى حفيد رسول الله صاحب الختم الولاية المحمدية الربانية سيدنا وشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا ومولانا أبي العباس أحمد بن محمد السالم التجاني. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Dafa wax ne lislaam kàddu la bu ay jëf topp. Boo masaan ñëw ci jamono Sayyiduna Muhammad ni ko dama bëgg a tuub, mu waxtaan ak yow ba wax loola baati seede yi, te moo di nga wax ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Am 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 waaye jox ko mu dem. Tooloo yu mel nii nit dana ci toog lu am njëriñ raw ko, te la ko koy yóbbee moo di mu jàppi lépp po. Gis nga même kii naan sama yaram neexul, te ñëw xam ni xaalis a ngi fi, mu laaj xaalis, yaram wa naqariwul trop. Bahluul ca Misra la nekkoon, nii la meloon. Waaw, ay borom xam-xam yu daje ni ko dañoo bëgg nga waar nu, mu ne nañ leen dem ca armeel ya. Ñu dem ca armeel ya, mu ni lii lu mu? Ñu ne ko ay armeel. Mu ni lii ñu jàkkaar loolu lu mu doon? Ñu ne ko ay kër. Mu ne ñii tëdd ci armeel yi di ñoo fi tabaxoon kër yi te dootuñu dellu si. Wasalaam. Haadihi quburukum wa haadihi qusurukum. Amin. Noonu rek la demee. Bu ko defee ñu mottali rek wax ji. Lislaam boo masaan ñëw pour dugg, bu la yonent bi wax loo baati seede yi, daf lay sant julli. Jëf ga ngay jëf julli nag mooy wane ni laa ilaha illallah ji ngay wax dëgg la. Soo amee alal mu sant la azaka nga génnee ko, azaka ba ngay génne mooy wane ni laa ilaha illallah ji dëgg la. Nangu ga ngay nangoo woor ndéem amuloo ngànt mooy wane ni laa ilaha illallah dëgg la. Aj ga ngay aj Makka mooy wane ni laa ilaha illallah dëgg la. Kon def ndigal Yàlla, bàyyi ay tereem mooy firi laa ilaha illallah. Kuy def lu la neex topp sa bakkan, boo waroon kurus subaak ngoon di wasifa subaak ngoon, waxagoo laa ilaha illallah. Waaw, loolu la oustaz Mouhamed Lamine Diop wax, te yonent bee ko wax. Léegi nag wa ma ala rasul hal ballagtu? Kon nag wallahu ala kulli shay'in shahid. Waaw, léegi ma mottali. Ñoo ngi doon wax ci mbokk.
Abi Ayuba al Ansaari radiyallahu anhu nettali na ni benn aaraabi dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dal di jàpp ci nosu gëleemu yonent bi, ni ko: dama la doon ñaan, yow mi Yàlla yónni, dama la doon ñaan, yow mi Yàlla yónni, dama la doon ñaan, yow mi Yàlla yónni, axbirni bima yuqarribuni min aljanna wa yubaiduni min annar. Dama bëgg nga wax ma loo xam ni su ma ko defee rek jege aljanna, sori safara. Déglu leen bu baax. Luy tax a jege aljanna, tax nga sori safara, moom la Abi Ayuba al Ansaari laaj Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi tontu ni ko: an taabuda Allaha wala tushrika bihi shay'a. Moo di nga wéetal Yàlla ci jaamu ko, ci wax, ci jëf, ci pas-pas, ci melo, te doo ko booleeg dara. Muy benn. Wa an tuqima salaa, ak ngay taxawal julli, julli ci laab, julli ci waxtu wa, rukkoo yu dal, sujjóot yu dal, ponk yépp mat, mooy taxawal julli. Yabu ca, wa tuutiya zaka, nga joxe azaka, ndéem am nga lu mat azaka, wa tasila rahima, nga ngay jokk mbokk. Seetlu lii mu lim: wéetal Yàlla, julli julli juróom, joxe azaka, jokk mbokk. Mu ni ko yii boo ko defee jege aljanna, sori safara. Kon kii julli di dagg mbokk jegeegul Yàlla. Kii julli am alal lànk ni du azaka, jegeegul Yàlla. Kii julli di joxe azaka waaye mi ngi shirk di bokkaale, jegeegul Yàlla. Kii julli di joxe azaka waaye ma ngay dagg mbokk, jegeegul Yàlla, soreegul it safara. Xam naa ne conférence bi neexul, waaw, dafa wex ci nit ñi, ñi ngi may xool ci biir bët. Waaw, masoon na ma dal fii ci Jëppal, ma def conférence ba yàgg, benn jigéen jóg taxaw ni: "Moo Habib Sarr mii, lu ko jigéen ñi def?" Ah, am ko intervenir ni ma: "Bégalal jigéen ñi, tiit nañu." Ma ni ko: "Kon ma jóg ñibbi." Jullit bu dootul bég ci Yàlla, nee na lu ma leen di wax. Man fii mu ne Yàlla dafa dogal mag la, loolu la Yàlla dogal. Yàlla xam na ni mag la. Même bu samay at néewee, sama responsabilité moo tax mag la. Yàlla na ma Yàlla musal ci toog ci kanamu jullit yi di leen war ci wax. Yàlla na ma ci Yàlla musal. Te bi ma koy tëjee ci wàllu mbokk, bala may indi point kóllëre te ci lay jeexale incha Allah, moo di Sayyiduna Muhammad mas na toog ci Arafa, tàkkusaan la, ñépp wër ko, mu jekki-jekki rek ni: "Laa yujaalisu nii man amsa qatia rahim." Ku yëg ci sa bopp ne yaa ngi dagguk mbokk fii mu nekk, am nga mbokk moo dogal, jógal ci jataay bi, bu fi toogati. Saaba yépp jaaxle, parce que mos ñoo gis yonent bi wax ci langage boobu la. Mun waaw, jataay bi ku fi toog faatu da nga war a dem aljanna, te ku fi toog tey dagg mbokk it du tee da ngay dem safara. Kon nag ku fi toog te yëg ne am na mbokk moo dogal, jóge fi. Ñépp toog. Benn waaye ni ñokket dem, su tuuti mu dellu si. Yonent bi ni ko: "Waaw, maa laka lam yaqum ahadun min alxalqa gayruk? Lan moo xew ba bi ma nee ku fi toog te dagg mbokk na nga jóg, ñépp toog, yow rek nga jóg dem?" Mu ni ko: "Dama amoon sama benn tànta boo xam ni dama ko bàyyi woon ca àll ba, ca kër ga, dañ doon tongoo ay at, du nu nuyoonte, du nu waxante. Bi nga waxee lii nag, dama dem nettali ko li nga wax ba pare, jéggalu ko Yàlla. Baal na ma ba baal naa ko ba noo ngay jëfante."
Alxaaji Abdul Aziz Sy Malick nee na: Mbokk gi ñun ñi ñëpp te bañ di ko dog te bokk maase fu waay na farlu cig yéwénal. Li bu amee daañu am ridaawu duuna kadib fa jarribu ixwati ndax wér na walla wérul. Laa tahzanu te bu leen saalit ahibatana.
Kenn jaax
Bu kenn jaaxle itam ci mbir mu rëy mi ñu dal. Fan taalamu anna rabbal arshi mooy ki ñu yor, ku ñu man di yaakaar si war rahmaani kooka mënul.
Bu kenn jorti ni anna Allaha lii mu nu teg coxar la laala wa rabbal arshi loo taxul.
Am na la boo xam ni ñun day tax ñu dellu ca maam te tuub te baalu, walakin na mu ci toroxal daañu tuubu ilay ibadallah yarhamuna. Yàlla mooy yaram ko ko tooñ jéggal. Na ngeen ko laaj lu mu doon moom rong moo amee huwal ghani ala itlaq moom soxorol.
Jërëjëf.
Min torox soo bañee ni faw yaa di ku bon Yàlla ki lay takke geer yow soo ñemee defaral. Yaa di ku bon take geer yow soo ñemee.
Jamii'an xaala mbokk lañu mawlaaw moo su la neexul yow ku bon ki bañal. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Sy Malick nee na ñëw leen nu benn te nekkit benn lépp di lenn te bàyyi juuyoo gi ngir juuyoo gi moo ñu la jël.
Jërëjëf Mansour, néeguma ko sax a dagg. Jërëjëf Mbaye, jërëjëf waay, jërëjëf Mansour, jërëjëf waay.
Macha Allah.
Néeguma ko sax a dagg, waaye dama commencé di résumer li ma doon wax pour nag terminer, ndax nit ñi sonn nañu. Waaw, ah, nit ñi sonn nañu. Bu nit ñi sonn lit, man dafa am ku may xool xool ñibbi jot na.
Reer jot na.
Gis nga wàllu dog mbokk, yonent bi wax na ci wax bu yéeme, nee na ma min xasana ajalu thawaban min silati rahim. Nee na tuyaaba yi nit di jot, amul benn tuyaaba bu gën a gaaw a ñëw ci loxo doomu aadama bi ko def ci jokk mbokk. Booy jokk mbokk, li Yàlla yi jëkk a def mooy yokk sa fan. La mu cay jëkk a teg mooy yaatal sa wërsëg. Man sarrahu an yubsata fi rizqihi aw yunsaa fi atharihi falyasil rahima. Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg sa wërsëg yokku wala sa fan gudd, del jokk mbokk. Téere yi ne jokk mbokk fukki yëf a ngi ci. Bu jëkk bi dana waral ngërëmu Yàlla wàcc ci jaam benn. Ñaareel bi, da nga dugal mbégte ci xolu julit, ndax mbokk moo jokk mu bég, te yonent bi nee na jëf yi bi ci gën mooy dugal mbégte ci xolu julit, mooy ñaar. Ñetteel bi mooy da nga bégloo malaayika yi, te malaaka yi ku leen bégloo ñu ànd di la ñaanal. Ñeenteel bi mooy dana tax julit yi ngay jokk di la tagg yow, te tagg moo gën xas. Juróomeel bi moo di da nga dugal njàqare ca xolu Iblis, ndax Iblis nit ñi ànd rek lay bañ. Bi ci topp mooy sa fan dana yokku.
Bi ci topp mooy sa wërsëg dana barkeel. Juróom-ñetteel bi mooy da nga bégloo waa armeel ya, ndax néew yi dañuy bég ci sa jullit ñi àndee nekk benn. Mu ne lii la Yàlla bëgg. Ne su taxawul, ñaan leen ñu àndandoo sagal Yàlla, ormal ko, jël engagement ci kanamam. Ne luñ koy doyee, ne luñ ko doon waxloo, ne muy benn. Ne bi ko ñaareel, am nañu ay xew-xew, tudd na ko. Daañu fi takk jabar, daañu fi ngénti doom. Lu ñuy def, ku ay la ci yéen ci benn ci xew yii, na xew wa déclaré boppam. Ni mu koy déclaré, bu ñu fi takk sëy, ñu dégg ñuy jàng Alquranul Karim ca rajo ba, dégg ñuy tagg Rasulullah ca buntu kër ga, ku fa romb, su fekkente ne boroom xel nga te teey, mën ngaa xam xew wi xew lan la te doo laajte mooy lan. Danga naan xawma kii de kan la, waaye ab julit la. Xew yi day xawma xewu kan la, waaye ab julit la. Xew lislaam la. Waaye bu fekkee xew wa la mu woote, yow ma fa romb, soo dikkee ne tuddoon naa sànq ba El Hadj Ibrahima Sakho, yal na ko Yàlla yërëm, ku mënoon yeete la. Te daf daan wax ni Sénégal wax fi ngir Yàlla jafe na. Bokk na ca lu ñépp saxal ci ay wax, yemuñu ca, ñuy jëf teg ca, te fekk du na. Ne nu ñuy def, noo cay def lu ñépp d'accord ci wax ba ñépp ba noppi jëf ko te du na. Waaw, nooy taxawee ci seen kanam ni leen du nii, te yaakaare wuñ la lu dul wax. Ne ndax loolu nattu paase na ko. Ne mu def ca benn misaal ci nit ñi lu ñu d'accord wax ko, jëf ko te wérul. Ne mu ni ko waaw, Alxaaji Ibrahima Sakho, loolu lan la? Mu ni ko demal hôpital, ñaari saala nga fa, ñoo ko wax tabax ko fa, waaye benn ba du dëgg de. Ne mu ni ko ñaari saal yi, benn bi ban ak ban? Mu ne ko saal bu ñuy tuddee sauvetage ak bu ñuy tuddee salle de mort. Salle de mort yi dëgg, sauvetage du dëgg de. Bu doon dëgg, salle de mort du fa am, ñu sauvé wu la fa dem. Est-ce que waxul dëgg? Ne mu ne kon Habib massa, ne waaye góorgóorlul de. Serigne Mansour mooy xalif général de Tidiane. Ne borom daayira bii boole koog ñii di Cheikh Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ku rëy cër ci Yàlla la. Ne Cheikh Alxaaji Malick baayam bii ku rëy cër ci Yàlla la. Waaye sëñ Mansour du ma fay de. Ne sëñ Abdou du ma fay de. Ne Alaaji Malick du ma fay de. Ne naay wax rek ngir Yàlla. Buñ ko déggee def ko, def naa sama waru gar. Bu ñu ko deful, ne li ñuy dajale mutul dépense du. Ne bu mu tax ma déwyee. Ne waxal naa wax li ma war a wax rek. Ne gor yi day jullit wooma, ne ma nekk fi ba nëgë ni xam ni lii la Yàlla bëgg, ñu am lu ñuy dajale. Ne ba ma teggil Yàlla bëgg, ne wax li leen neex, ne kon danaa moy la ko Cheikh Al Hadj Abdoul Aziz waxoon. Ne daf ko yónni benn bés, ne mu ngi ko fekk jëppal. Ne mu toog ba mu yàgg, mu ne ko ñaanal ma ma dem. Ne mu ne ma xaaral tuuti. Ne ma toogaat ba mu yàgg, ne la mu def saa du teggin. Ne ndax njaboot warta soññi kilifaam. Ne mu ne ko sëñ bi ñaanal ma, dama bañ a tardé. Ne mu ni ma Omar xaar ma, dama lay toppatool essence.
Nee ma ni ko sëñ bi, bu ma demee mën na am essence. Mu ni ma ah, mbaa dus da ngaa nar soo demee wax la leen neex. Soo bëggee ci ñoom essence day, soo wattuwul da nga wax la leen neex. Toogal fii ba ma jox la leen essence, soo demee nga wax li neex Yàlla te ñibbisi. Ne waaye soo demee di leen xool di wax ak ñoom, bëgg soo àggalee ñu jox la essence, léegi nga njuur wax ja. Ne mu ne nag lii ñu dajale fii di ko dajale feneen, ne mi ngi may ñaax bu dox sama digganteeg mukk ku ma woote ngir Yàlla, boo dikkee wax ko li neex Yàlla. Ne tey nag wax naa li neex Yàlla. Ne Yàlla na ma Yàlla fay, fay jullit yépp. Ne Yàlla na ma Yàlla fay. Ne Yàlla na ma Yàlla musal te jàmmal ma ak sama njaboot. Ne mu doon ñaan daayira bi, waa kenn tontuwu ko ba tey. Ne mu ne du ci am kenn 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 ci yéen jóg rek taxaw ne ni ko Papa Umar Si, billahi wallahi tallahi de banaa xeesal, bàyyi naa ko tey.
Déglu leen.
Déglu seede lu wér, parce que dund ñaar la: dund ba génn àddina noppalu, wala dund ba génn àddina nit ñi suuli la ñëw noppalu. Ñaar la de, ñaari dund moo am: dund ba jóge fi ñu suuli la nga noppalu yow, wala dund ba jóge fi nit ñi suuli la dellu si noppalu. Lii ma wax Sayyiduna Muhammad moo ko wax. Yonent bi la ñu yenu néew di ko suuli, rombi ko, mu ne mustarixun mustarixun mustarixun, ni pat. Kële de day noppalu ci, kële day noppalu ci, kële day noppalu ci, ni pat. Ci ëllëg sa keneen faatu, ñu yenu ko di ko robi, mu ne wa mustaraaxun minhu wa mustaraaxun minhu wa mustaraaxun minhu. Qaalu ya rasulallahi ma almustarixu walmustaraaxu minhu? Fa qaal al abdu almumin ida maata yastarixu min nasabi dunya, wal abdu alfajiru yastarixu minhu alibadu walbilaadu walshajaru waldawaab. Mu ne jaam biy dund ci mbaax, ci jokk bokk, ci dimbale kim tane, ci noppi ci ay bi nit ñi, ci am ak ñépp jàmm, ci wax lu rafet, bu deewee rek noppalu, coonaam a ngi yem ci àddina. Waaye kii tasu bokk, jëwkat, soxor, siis, iñaan, iññati, kooku kay buñ ko suulee ba ñëw nit ñi noppalu. Ba ca des nag dootuma ko wax moom, iñañe ñi moom banaa ko. Nit dafay rafet jikko. Benn waay ñëwoon na ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ko ma diinu ya rasulallah? Fa qaala addiinu xusnul xuluq. Lan mooy diine? Yonent bi ne ko diine mooy rafet jikko. Mu jaare ca gannaaw ni ma diinu ya rasulallah? Fa qaala addiinu xusnul xuluq. Mu ne ko mooy diine mooy jikko ji rafet. Mu laajaat ka ko, mu ne ko diine mooy jikko ji rafet. Mu laajaat ka ko, mu ne diine mooy jikko ji rafet. Mu laajaat ka ko, mu ne ko innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Dañu maa yónni ngir ma mottali jikko yi rafet yi. Moo tax ñaaw jikko baaxul. Moo tax yonent bi nee na maa xata abdun xatwatayni ahabu ila Allahi taala min alxatwa ila salaati alfarida wa xatwa ila di rahim. Yonent bi nee na jéego yi nit di dox ci kaw suuf, ñaari jéego la ci Yàlla gën a bëgg: ñu nodd nga dem jàkka, ak jéggi tànk pour di jokk mbokk. Ñaari jéego yooyu moo gënal Yàlla ci jéego yi ci kaw suuf. Mu ne ci beneen riwaaya ittaqu llaha wasilu rahima fa innahu abqa lakum fi dunya wa xayrun lakum fi l axira. Da ngeen di jokk mbokk, moo leen di yàggal ci kaw suuf, te it moo leen di jox yiw ca Yàlla. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu anhu wax ne mbokk day ñett yi koy dox, benn ci sax kawar.
Wax ba mu baax te làmmiñ amul kawar, joxe ba mu baax te biir loxo du am kawar, dox ba mu baax te biir tànk amul kawar. Wax ko fa, dox ko fa, jox ko fa. Ku am mag ñu mel nii doo gàggantiku ci mbedd.
Soo ko matalee mat nga, boo ko manquélee manqué nga. Fa fi l-iifaa'i iifaa'un fa awfu, wa naqdu l-ahdi min fi'li
l-fusuuqi. Moom la Cheikh Al Hadj Malick wax ci Risalatu Latif. Jàpp naa ne bokk na ci pas-pasu kóllëre nag, dem ne bind leen ma ci daayira bi, ñu bind la, nga xëy toog te mënoo wax nit ñi lu la tax a toog, fecci nga. Bokk na ci kóllëre du rëy te ñu bare di ko fowe, ñëw ci sëriñ ni ko jox ma tariqa bi, mu gaaral la charte yi, nga ni ko mën naa, mu may la nga génn wéer sa kurus, wala nga sànni kurus ga dugg ci leneen lu la neex, te xamuloo ni ku ko def boo deewee Yàlla ay jëkk a dajeek yow. Yaa façon kóllëre goo tudde Yàlla, yaa fecc. Lañ ci Yàlla musal. Te gis nga kóllëre li ko tax a garaaw ak jaayante, Alquran nee ne boo tàllalee loxo sëriñ di ko jaayante naa ak yow ci wàllu Yàlla, mu ne nangu naa jaayante gi, te seen ñaari loxo yi, loxo Yàlla nga ca kaw. Boo roccee nag, na nga wër loxo bu gën loxo Yàlla nga teg ca sa loxo. Loxo bu gën loxo Yàlla foo koy teg? Yadullahi fawqa aydihim, fa man nakasa fa innama yankusu ala nafsihi, wa man awfa bima ahada Allah alayhi fa sanuutihi ajran azima. Kon pas-pasi kóllëre yi nañ ci bàyyi xel. Muhraan Ibnu Maymun ci borom xam-xam yi la, nee na ñett jullit ak yéeféer a ci yem. Ñett jullit ak yéeféer a ci yem, ñoo ci bokk àq. Koo wëllëranteel na nga fexe ba matal kóllëre ga, musliman kaana aw kaafiran, innama al ahdu lillah. Moo xam julit la, moo xam yéeféer la. Wa man kaanat baynaka wa baynahu qaraba fasilhu, musliman kaana aw kaafiran. Koo amal ak bokk na nga ko jokk, moo xam julit la, moo xam yéeféer la. Wa man itamanaka ala amanatin fa addiha, musliman kaana aw kaafiran. Ku la wóolu ba jox la kóllëre, nee na na nga jooxal kóolute ga, moo xam julit la, moo xam yéeféer la. Yonent bi nee na ku amul kóllëre amuloo diine. La diina liman la amaanata la. Yonent bi moo ko wax. Inna Allaha yaamurukum an tuaddu al amaanati ila ahliha. Ya ayuha alladina amanu la taxunu Allaha wa rasul wa taxunu amaanatikum wa antum taalamuun. Yàlla nee na ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, bul war Yàlla, bul war yonent bi, bul war kóllëre. Kon foofu laa koy jeexale. Alhamdulillah, sëriñ bi, daayira bi kóllëre la ñu séq gu yàgg nag. Ñu bokk ci samay soppe ngir Yàlla, ma bokk ci seeni soppe ngir Yàlla. Ñu wan ma cofeel gi ngir Yàlla, ma di leen wan sama cofeel ngir Yàlla. Waaye bala maa tëj, maa ngi gërëm borom rajo bi di Pape Fall. Dama ko wax mbir mi, mu ne ma lu may defal Serigne Mbaye Mansour du ko defal Maodo. Boo ko soxlaa ma defal la ko. Xanaa mbiru transport rek de. Ma wax waa daayira bi 10 000 francs lañ ko yónnee mu installé rajo yi, ñoo xam lu ñuy def ak moom après. Loolu ci la mbaax yem, kooku mënuma ko pataaral. Te mooy installé gàmmu Tiwaawan, mooy installé gàmmu Ndar, mooy installé gàmmu Kër Maam Moussa Mbaye. Yàlla na ko Yàlla yokk, dolli suturaam, dolli barkeem, dolli xéewalam bi jaay nabina Muhammad. Bi ci des moo di maa ngi gërëm ñi fi rot si yépp nag, ndax nag def ngeen lu jafe nag. Li ngeen def te mu jafe mooy lan? Du ngeen ma ko laaj.
Man ñi ma wër ñu ma raw rekk a fi ne. Raw nit nag, jël raw ga def ko basang, toog ca di déglu ka nga raw, loola yombul. Raw nit, jël raw ga def ko basang, lal ko, toog ca di déglu ka nga raw, loolu yombul. Ma sant leen nag, gërëm leen, di ñaan Yàlla bala ñu fee dellu si déwén, aajo bu waaye amoon Yàlla na ko Yàlla faj. Ku ci amul place Yàlla na la ko Yàlla jox. Ku ci amul borom kër Yàlla na la ko Yàlla jox. Ku ci feebar Yàlla na la Yàlla saafara. Ku ci am borom kër Yàlla na nga mucc ci am wujj ci daraja yonent bi. Góor ñépp Yàlla na leen Yàlla may ñeenti jabar. Waaw, ci daraja yonent bi. Waaw, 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 waaw. Bu ko defee ñu gërëm nag Serigne Omar Sy. Kilifa gu baax la, kilifa gu woyof la, kilifa gu xam lu ñuy wufe njaboot la, kilifa gu yiw la. Waaye bi ci dàq nag mooy dafa diiñ, dafa diiñ. Serigne Omar am na moyen dugg ci lu ne. Lu ngeen ko dégg lu dul Alxuraan ak sunna? Te loolu rek am solo kat. Mboolem kuñ fi naw di la topp di la déglu, Alxuraan ak sunna tax. Kon ku ci jàpp rek ñu fonk la, ku ko wan gannaaw nag ñu wan la gannaaw rek. Bu ko defee maa ngi gërëm ñépp, di sant ñépp, di gërëm nag woykat yi, tabaarakallaahu. Daaw góor Abdul Aziz Chérif, maa ngi leen di gërëm. Xam nga lu ma leen di gërëmee moo di yéen Yàlla dafa dogal ñépp ngeen di wayal, waaye yéen ñépp a leen bokk. Waaye nag ci dëgg-dëgg yëg naa ne bu ngeen ma dee wayal da ngeen koy defee xol. Loolu sax dana indi benn problème léegi. Da ngay dema dema dem ba ne taxaw leen, mënatuñoo taxaw, di màmm rek, topp neexaay bi rek. Buñ ma bëggee dóor ci ëkk nag dañ may wan gannaaw. Ngay woote rek ñu wan la ni la yóbbuma ko. Ay tabaarakallaa, lépp yiw la. Ku nu ko may kana Yàlla. Ñu ne kon jërëjëf Yàlla. Waaw, ci biir gént gi nga yëkkati ci sa wërsëg ci biir gént gi, dégg kuy tagg rasulullahi, nga xam ni sa maam li mu neex neex ci yow, rasulullahi ko ëpp ci yow. Nga jël li nekkoon ci sa poche jox ki la taggal rasulullahi ci biir gént gi, mu ne dal na xel de, te lii ngeen def nag du gént. Mais mu ni nag fa nu tàmbalee woon ba fii nu toog, jotaay la boo xam ne mi ngi ni rek xaw na yàgg, waaye yal na ko Yàlla wàññee sunu jotaay ci barsax, sunu jotaayu barsax. Yàlla nee na jotaay bépp boo toog dafa déglu xam-xam, booy jàmbat naan yàgg na, xamoo li xew de, ndax la nga naroon tëdd ca barsax dee def ko cay dindi. La nga naroon tëdd ca barsax dañ koy dindi ci jotaay bii. Kon ki nu ko may ci mbaaxam noo ngi sukkaat ci kanamam ànd ak yaakaar di sànniwaat sànn wi. Mooy lan? Bañ ko naalee yàgg na, bu sotti yowa ñu ngi koy naalaat di la ñaan ci sa mbaax nga dundal nu, jàmmal nu, wërsëgal nu, bàyyi fi sunu kilifay diine ba déwén ñu dajawaat fi. Kenn mënul loolu ku dul loolu, yow lañ ko ñaan, Yàlla nañ nu ko may ci sa mbaax. Nee bi ci des, nee bi muy ñëw Ne dafa am na kilifa yoo xam ni. Ne cant gi mu ëmb ci xolam. Ne seen teewaay ca la bokk. Mooy lan? Nopp amul kubéer. Fa ñu nekk sore na. Ñee nga jóge Jolof, ñi jóge ba Guinguinéo, ñi jóge biir Dakar. Ñu dégg ne conférence boo xam ne moo koy présider, tax ñu yàq seen soxla ak seeni programme, ne dañ koy teewe si. Te fekk fañ nekk, mu ne nopp amul kubéer, mosuñoo dégg benn conférence bu mu présider. Tey jii nag ñu ne sëñ Omar Sy ma ngay présider conférence. Alxaaji Galo Njaay jóge Daara Jolof, Alaaji Amadou Njaay jóge Guinguinéo, Alaaji Amadou Njaay Lo jóge ci Daara Jolof, ak ñi ñu àndal, ak Mbay Ñang jóge Jolof. Ñu ne dañoo dégg ne dafay présider conférence, te mës ñoo dégg conférence bu mu présider bu dul bii. Ñu ne dañ koy fekk si. Ne li ko tax a bég, bokk nañ ca. Suñ demee daañu wax ne Omar Sy day mësul présider benn conférence, waaye bu fekkoon te ne conférence bu jóg mel nii, dana ko présider. Ne bu ngeen ko waxee, wax ngeen dëgg de. Su fekkoon conférence bu ñuy def nii lay mel, ne kon mu présider ko de. Waaye su ngeen déggee conférence yu bari te nangu ca présider benn, dafa bëggul ay gor yu dajale seeni nawle, tudde leen Yàlla, bañ dikk ñu nax leen, ñu naan moo ko présider, ne daf ko rus. Waaye nee na defe na ni mbooloo mii, gor yi woote woon, buñ demee duñu wax ne ñi ñu woo nax nañ ma. Su ma xamoon ni lii lañ fay wax, duma fa wuy ji. Ne amul fii de. Ne kon jërë ngeen jëf, Yàlla na ngeen gudd fan, Yàlla na ngeen mucc. Ne li ma ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu, bu ko nangoo mu doy. Sëñ bi, bala ngaa
ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف، فأنت اللطيف منك يشملنا اللطف. لطيف لطيف إنني متوسل بلطفك فالطف بي وقد نزل اللطف. بلطفك عدنا يا لطيف ونحن دخلنا في وسط اللطف وانسدل اللطف. نجونا بلطف الله لطفنا، لطيف لطيف لطف دائم لطف. أغثنا أغثنا يا لطيف بخلقه إذا نزل القضاء يتبع اللطف. بجاه إمام المرسلين محمد فلولا وعين اللطف ما نزل اللطف. عليه صلاة الله ما قال منشد: ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف. عليه صلاة الله ما قال قائل: ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف. عليه صلاة الله ما قال قائل: ألا يا لطيف يا لطيف لك اللطف. عليه صلاة الله ما قال شاعر ألا يا لطيف يا لطيف لك لطف لا إله إلا شيخ الحاج بايس مالنا جعلت حب المصطفى رداي وحب آل بيته شفاي وحب قطب الأولياء المكتوم شيخ سيدي أحمد التجاني شيخ شيوخ شيخ شيوخ برزخ المختوم وحب آل بيته العلاج من كل ما يفضي إلى اعوجاج. حسني من الأمراض والآفات والضر والوسواس وروعات بسورة الناس وسورة الفلق نعوذ من شر جميع ما خلق. ما مبدنا وقد تحصن بصاد السمد والحاء والميمين من محمد واسم الجلالة وباء البسملة وآية الكرسي ثم الحوقلة. شيخ الحاج عبد العزيز سمان بسورة الناس وسورة الفلق نعوذ من شر جميع ما خلق. وقد تحصن بالصاد صمدي والحاء والميمين من محمد واسم الجلالة وباء البسملة وآية الكرسي ثم الحوقلة لي وللأزواج والولدان يا رب والأحباب والجيران بأهم وسقق وسقك وحلع وبيض شر الأعادي فادفع أدفع بنار من عاداني بسورة الفيل وبالمثاني. شيخ الحاج عبد العزيز لنا جميع ما تكمنا في الجسم من داء إلهي والضنا وعافنا اللهم يا معافي والطفنا